Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Mission TV Sénégal, dafa am ñetti mbir yoo xam ni képp ku ni jullit laa, góor wala jigéen, war nga fexe ba xam ko, xam gu leer ci sa bopp, ci sa dund. Bu njëkk mooy kan mooy sa boroom subhaanahu wa taala, lan mooy diine lislaam, kan mooy yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Mbokk yi, ñetti xam ko xam gu leer farata la ci képp ku nu jullit laa, moo xam ngay góor, moo xam ngay jigéen. Borom bi subhaanahu wa taala, jaam daf ko war a jéem a xam lam ca mën a xam. Moo di ni lépp lu dul Yàlla ab jaam la, ak kum mën a doon ak lum mën a doon. Lu dul Yàlla nuruwul Yàlla ci benn anam wala ci benn façon. Yàlla ite nuruwul benn jaamam ci benn anam wala ci benn façon. Lii gëm ko lu am solo la ci képp ku nu jullit la, moo xam ngay góor, moo xam ngay jigéen. Moo tax Alquran day wax ni: aoudu billahi min alshaytan arrajim, laysa kamislihi shay'un wa huwa samiu albasir. Yàlla day nuruwul dara ci lim bind yi Yàlla bind itam dara nu ci nuruwu ci borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, ba beneen jataay, insha Allahu taala.